Pape Gueye.
Dañoo ñëw fii fekk la ngay liggéey si liggéey bu am solo, muy wàllum rônier yi ngeen di jël di ko transformer ay genre tame, ay panier, ay table, ay banc yooyu noonu. Ñu bëggoon a xam lan moo leen poussé ngeen di liggéey liggéey bi ak nan ngeen def ba am ci daal xelu liggéey ci lii.
Waaw, liggéey bi moom liggéeyu cosaan la. Parce que nekk na loo xamante ni d'accord, ñu ngi ci daw dépasse, mais liñ ci war a am amuñu ko ci, mais mën nañ cee am lu nekk nag. Ci kaw.
Liggéeyu rônier bi mi ngi dox bu baax wala?
Waaw, mu ngi dox nag, mais maanaam ni mu war a doxee doxe wu ni, parce que bu fekkente ni manqué nga moyen, li nga bëgg doo ko mën a am. Problème de moyen daal am na ci. Deuxièmement tamit dinañ la ci sonal ci wàllu eaux et forêt, mais ñi ciy liggéey ci wàllu forêt nag xam nañu garab, mais am na lu ñu desee xam ci wàllu garabu ron, parce que nekk na produit boo xamante ni mag ñi ñoo koy jëmbat, mais bu fekkente ni doo koy felli muy man di màgg normal, day dem ba day rey garab gi. Parce que li ma la wax nii, bu fekkoon vérifié woon nga, nga dem ci àll bi tey nga gis garabu ron boo nga xam dañ ko gor, da ngay gis fooy yi commencé wow. Wooy wow, wow googu muy wow nag, bu yàggee daf koy rey, parce que li muy bëgg mooy ko nga xam da nga koy àll di ko gor, soo ko goree muy génne yeneen branche yu bees, garab bi di mën di déclencher di dem. Moom garab boobu rek moo nangu loolu.
Papa, est-ce que mën nga ñoo wax ci garabu rônier yooyu noonu, lan ngeen ci mën a liggéey lu am solo?
Lu am solo, waaw, parce que garabu roñe mën nañ ci liggéey lal, mën nañ ci liggéey armoire, mën nañ ci liggéey salon, ay chaise, table, lu bari mën nañ ko ci liggéey daal. Parce que mën nañ ci créer ba créer ci ay oto yu gone yi dawal, parce que ci la ñuy liggéey ay peñe, ci la ñuy liggéey ay dàmb, maanaam li mu mën a liggéey daal bari na. Pour nga dem ci genn kër te fekkoo ko fa yombut. Loolu moom am na ci garab bi moom.
Fii est-ce que clients yi fi ñëw bari nañ trop wala dañ fi ñëw de temps en temps wala liñ fi ñëw bariwul loolu?
Waa.
Yéen da ngeen di defar di livrer ji wala?
Waaw, da ngay defar rek, boo defaree dugg ci marché bi jaay. Léegi-léegi nag moo am ñoo xam dañuy jóge ba ay Fuuta ak yooyu ñëw fii, parce que bant bi la ñuy soxla bu ñu demee liggéey ay tame comme noonu, wala ay waa Touba wala waa Dakar ak yooyu. Maanaam coono bi ci nekk daal moo tax dem na ba ñu baree bari léegi daw nañu. Mais su fekkoonte ne am nañ moyen bi comme ni ma la ko waxee, ñu bari mën nañoo toog gérer ci, parce que li mu mën a téye ci doomu réew mi bari na, waaw.
Léegi bant bi bu ngeen ko goree yooyu noonu, ñaata ngeen koy jaayee ak ñan ngeen koy jaay?
Waaw, bant bi moom ñu koy jaay weesuwul ñun suñ biir rek, ñi xam métier mi di ci yëngu ñoo ciy nekk di ci yëngu, parce que bu fekkoonte ne dafa amoon lu mel ne ONG, comme maanaam li ñuy wax chambre de métier, village artisanat yooyu demee noonu, bu fekkoonte ni métier bi am na lu leen coiffé lu demee comme noonu, mën naa am valeur, gën a am valeur daal. Mais maanaam kenn ku ci nekk sa doole bopp daal ngay demee, li nga am rek moom ngay mën a demee.
Léegi parfois dafa am ay ONG yu ñuy ñëw, ngeen di ñëw di leen fekk si fii, di leen commandé ay garab yu bari yu ngeen gor pour ñu dikk rek livrer ko si ay camion yóbbu wala?
Non, loolu moom yëg seegul ci ñun, vraiment yëg seegul ci ñun. Ñun daal dañuy am suñu garabu ron, comme man mii tey boo demoon sama village am na ci yoo xamante ni man bokk naa ci ñi ko jëmbat di ko élever ba mu màgg, ma di ko traité ba man ci jariñu. Aussi am na yoo xamante ne sunu maam yi ñoo ko jëmbatoon, ñu koy toppatoo comme noonu. Mais am ONG boo xam day ñëw fii pour di jël matériel bi di ko yóbbu moom amaguñu loolu moom.
Léegi bu ngeen jëlee rônier yi dafay amaale ay doom, n'est-ce pas?
Waaw, parce
Doom yooyu nan ngeen ciy def?
Waaw, parce que roñe moom mooy génne kooni. Kooni dañ koy naan en même temps. Mën naa dem ba aussi mu nekk ron, parce que bu demee ba mat, bu dépassé kooni day nekk ron. Ron boobu ci wàllu boppam ay jamono mag ñi daan nañ ko jël di ko jàmb, di ko def cufaay, di ko def ci laax di lekk, wala nga jàmb ko def suukar mu nekk jus. Mën naa defar jus comme boisson.
Waaw, dama dégg ñu ne garab rônier yi mën nga cee am ay loo xamante ni lay faj, dafay am garab, mën na la cee faj, mën naa am boisson yooyu noonu.
Waaw, mooy Mooy li ma la wax rek, parce que bu demee ba nekk ron, xam nga day jaune.
Loolu am na wala?
Boo ko jàmbee liquide bi comme boisson noonu lay mel, boo ko suukaree kooku xam nga ni jus la, kon boisson la, n'est-ce pas? Te en même temps day faj feebar yi mën a dindi ci doomu aadama bari na, parce que bu dee doomu kooni bi nga xam dañ koy bëtt di ko jaay caare yi di ko naan, kooku bu fekkee nga tooy wala nga amee lu mel ni seere wala yu demee noonu wala une chair, soo koy naan da koy nettoyer, day deñ. Li mën a def ci nit bari na daal.
Liggéey bi yomb na wala yombul?
Waaw, yomb na, yombut, yomb na, yombut. Waaw, parce que li tax jafewul, métier moom boo ci jàng rek bu bëttee nga mën cee jariñ, mais maanaam di nga ci fere loo xamante ne nag dina dem ba tax na dootu ko jar ci yow. Maanaam ki ci des mooy ki nga xamante ne mën na ci daw dépasse rek. Waaw, parce que fi mu nekk nii tey su fekkoon da nga ko bëggoon a liggéey nga jëlee ko fii yóbbu ko Fuuta, di nga am problème mu forêt, Boo jógee woon fii jëm Dakar, di nga am problème mu forêt. Mais ci kaw loolu nag, forêt yëpp moom seen liggéey la, mais dañoo xamul li ci biir, parce que garab gi su fekkente ne doo ko gor, li ma la wax moo ciy nekk, su yàggee da nga koy ñàkk. Waaw, loolu moo ci nekk.
Ñu bëggoon a xam lan ngay lancer état bi pour ñu mën leen a fekkee da ngeen a bëgg ñu jàppale leen wala lu ngeen bëgg daal.
Ah, loolu moom mooy suñu première mébét bi nga xamante ne moo ñu gënal, parce que gis nga doomu réew mu nekk boo sañoon li ngay yëngu day am avancement, parce que bu ñu sañoon tey état dañuy coiffé, parce que li liggéey ci wàllu roñe bari na. Dañ ciy liggéey ay lal, dañ ciy liggéey ay chaise, dañ ciy liggéey ay armoire, lu nekk mën nañ ko ciy liggéey. Loo xalaat ne doomu aadama mënu ko ci def rek, mën nañ ko cee def. Waaw, parce que tamit bii tey ngay xeeb ñu donc boo demoon kër Macky Sall, bu dee lekk cere ca lañ koy layal. Kon dèjà tame bi moom sore na. Loolu nag su fekkoonte ne état bi dañoo coiffé woon tey, ubbil ñu benn ONG, dañu financé xaalis, dañu mën di liggéey, mooy man di dem fu ne. Parce que man mii di wax ak yow, daan naa liggéey ay tame yoo xamante ne Dakar daan dem ba Europe. Kon dèjà kooku ba coiffé woon, bu amee benn fond bi mën na ci def leneen ak leneen, parce que mën na maa dépassé tamit bi liggéey ci leneen ak leneen. Mais su fekkee amoo moyen ni mënoo passé benn matière, ci ngay mën a yem. Da ngay liggéey tey tamit tey, boo léegi nga liggéey chaise, boo léegi nga liggéey leneen pour daw ci dépasse rek, waaw.
Dire daal mooy que milieu bi ngeen di liggéeyee, su ngeen sañoon mu wutal leen milieu bu gën a stable daal.
Ah waaw, parce que fi ñuy liggéey nii moomuñu ko. Terrain jàmbur la rek, borom dafay defagul dara, ñu ñëw toog fi nii di liggéey. Mais su ko borom soxla woon tey, da ngay jóg. Boobaa da ngay obligé dugg si biir kër di fa liggéey wala yu demee noonu. Parce que ay jamono dama daan jógee fii dem ba marché Thiaroye, yor fa place di liggéey, mais dama ko daan loué. Mais loué ma ko daan loué nag métti muy métti, moo tax gisuma ci sama bopp. Da ngay obligé bàyyiwaat, delluwaat fa nga jógee, muy sa cosaan, toog liggéey. Na bu mais xamuñu li ci biir, te toujours dañuy gis étranger yoo xam ne dañuy ñëw fii jariñoo suñu xam-xam yóbbu ko. Parce que comme noonu nga koy waxee, ñu ñëw di couper ron yi, di ko dagg ci benn 5000 francs. Ron bi boo ko jëmbatee chaque année, lu mu gàtt gàtt mën naa génne plus de 60 feuilles. 60 feuilles yooyu boo ko calculé woon ci ñun ñu koy jënd ko yombalante suñu biir, feuille bu nekk nga jënd ko plus de 200 francs. Kooku soo ko calculé at mi bu la génneelee 600 feuilles, kooku xaalis la.